Nañu seen xel naax ba ñu gëlëm.
Une seule date à retenir: 3 avril 2022, l'anniversaire de Ken Bougoul.
Moustarchidina jot na ànd booloo.
Ah, soppe Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yëpp ñu ngi doon xaar bis bii nga xam ni mooy anniversaire wu Mara Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Waaw, ñëpp xam taxawaayam, cofeelam ci sang bi di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Ken Bougoul ak ay réalisation, dimbale néew di doole yi, jàppale ñi tawaat, orienté ñu réer, saa su nekk di dëggal pas-pasam ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Moom Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy nag moo xewle ce 3 avril 2022, tombe juste son anniversaire. Soppe Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yëpp nar ko sargal. Kon nag bu ko kenn tardé, 3 avril 2022, anniversaire u Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Waaj ko ma waaj ko, su bés baa ñu teew, dana xumb, dana neex te dana am solo. Ay kilifa ak i artiste afro arabe ak i soppe Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yëpp fas yéene wàcc tableau Tivaouane, sargal ki jara sargal, te mooy Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ci bésu anniversaire am bii. Ci bi la bés, wallaay, ku sagal kilifaam ñu sagal la, ku teral kilifaam ñu teral la, ku jël sa lépp jébbal ko Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñu gunge la. Kon nag mbokk yi, wax leen jaaraama Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Le 3 avril 2022 sera un jour exceptionnel.
Ku am ku mel ni Moustapha mu Cheikh bi, loo dee ci wax xanaa nga jàpp doyloo.
Chers internautes yu Ken Bougoul TV, dal leen jàmm ci seeni chronique yi di am saa su nekk ci chaîne bi di Ken Bougoul TV, ngeen ànd kook seen soppe Maam Khalifa. Xam ngeen ne nag chronique yi, quinzaine bu jot rek ñu indil leen thématique bu am solo boo xamante ni nit ñi dañ koy bàyyi xel. Jamono ji ñu toll nii nag, bokk na ci li nga xamante ni di nit ñi ñoo ngi koy bàyyi xel, moo di bés bu tedd bu rëy bi nga xamante ne di ñoo ngi ci fas yéene sargal borom bés bi, te moo di Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di bésu anniversaire am. Surtout yaay Fatima yi nga xam ne c'est une organisation bu nekk ci biir kër gi ci boppam fas yéene organiser li ni mel. Sunu chronique gu tey bi nag danañ ñëwaat ci ñan ñooy surtout yaay Fatima yi nga xam ne benn la rek ci kuréel yi nga xamante ne nii jur na yeneen i kuréel yoo xam ne ay soxna yu tedd am solo lool, di toppatoo seen wàllu diine, rawatina seen wàllu àlluwa. Loolu yëpp dinañ ci ñëwaat ca na mu gën a yaatu. Ñëw nag ci bés bi nga xamante ni moo di le 3 avril, di bésu anniversaire u Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Ci organisation bi ak taxawaay bi, fan lay amee ak ñi nga xam ne ñoo ko war a taxawee, lépp boo leen ñu teewloo tuuti rek danañ ci ñëw ci na mu gën a yaatu. Mbokk yi, xam ngeen ne jamono ji ñu toll nii nag la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon rek ne kenn ku ci nekk sa pas-pas dong nag moo la mën a wàllu. Ci jamono boobu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha sax waxoon ñu ne fi mu toll nii ci àdduna bi, rawatina ci Sénégal, fësal sa pas-pas sax dafa mel ni risque la. Waaye nag bu fekkee ne fësal sa pas-pas ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, fësal sa cofeel ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy crime la ci réew mi, nañ jàpp ne Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy bokk na ci ñi défier crime boobu, ndaxte moom fas yéenewul benn yoon nëbbu pas-pasam, ay taxawaayam ak ay réalisation am, lépp nag ci barke Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy mi nga xam ne moom la gëm, mooy kilifaam te moom moo ko supervisé. Yàgg na noo dégg sang bu tedd bi di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Maktoum di tudd turu Ken Bougoul, te sàkku ci njaboot gi ñu koy gën a bàyyi xel, ndax moom mission la yor boo xamante ne nii moom Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ci boppam moo koy supervisé. Moo tax boo leen amee seetlu tuuti nag ci taxawaayu Ken Bougoul, lépp loo xamante ni da koy réaliser ci barke Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy la koy réaliser, jël lépp nag jébbal ko sangam, sunu sang ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Moom Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, ku ko tudd tudd ay réalisation yi nga xam ne def na ko ci wàllu santé. Bëri na ci ay hôpital yoo xamante ni nii moom Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, weer wu Yàlla sàkk mu dugal fa dooleem ci alal gu takku ngir rek sauver malade yi nga xamante ni ñoo fa tëdd. Yemul ci loolu, moom Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy du toog ñaar jàpp ñett ci ay bés te deful action sociale, maanaam jàppale néew di doole yi nga xamante ni nii ñoo nekk ci quartier bi mu dëkk ak sax yeneen i quartier yoo xamante ni nii mbokk yi fu nekk la ñuy jógee ko ñëw ngir sàkku ndimbal ci Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Moom Ken Bougoul du xeeb te xoolul rang, ñoom ñëpp lay yemale, moo xam mag wala ndaw, kenn ku ci nekk mu jël alal gu takku jënd ko ay ravitaillement di ko joxe. Te li ni mel nag ba mu ko tàmbaleeg léegi mu mat 3 at muy jàppale néew di doole yi. Te li ni mel bokkut ak lenn faj yi nga xamante ni da koy def. Bari na ci ñoo xamante ni nii bu ñuy ñëw sax ci Ken Bougoul duñu am yaakaar, ndax jàpp dañ ne seen bakkan moom ci xotti gerte. Teewul bu ñuy delluwaat, bu fekkoon ne dañ doon raam dañuy dox.
Dox bu fekkoon ne dañoo jaaxle woon ca waxte la ñuy delloo, bu seen yaram taggatémbi woon, bu ñuy dem dañuy yaakaar ne ab athlète mooy dem. Waaye nag lépp kenn bëggul buñ ko laajee mu ne am kilifa rek. Doomi borom bàmmeel bi di jàmbaar lool, gëm kilifaam bokk na ci li ko may ndam ba tey ji ñeewul kenn koo xamante ne ni bokk nag moom métier bi. Moom sax bu ñuy xool daju naan il est exceptionnel parmi les exceptionnels. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy li muy taxaw sax ci wàllu daara, danga naan kii amul temps wu faj, ndax rek toppatoo njaboot gi nga xamante ne nii ñoo ngi ci ginnaawam, rawatina nag soxna yi. Te xam nañu ne ci pénc lépp lu dox rek soxna moo ko doxal. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy gëm gi mu gëm kilifaam tax na mu ne gëw ma ne njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy war na di tàllal loxo. Moo tax boo koy xool, bari na ci njaboot goo xamante ni mu ngi ci ginnaawam, toppee wuñ ko alal, toppee wuñ ko sax wàllum faj gi. Lañu ko toppee muy daara ji nga xamante ni moom la samp ci biir këram, regroupé ay centaines de personnes, waaye nag mu def ko de façon très organisée. Bokk na ci nag ñi nga xamante ni ñoom la ñuy gën a seetlu ci daara ji moo di soxna yi. Waaw, mooy sëtu yaay Fatima yi. Xam nga nag ci jamono bu ñu mënti tollu tam, ndaw ñi ñooy taawu ndono. Moo tax sëtu yaay Fatima yi fi mu toll nii nekk ci ginnaaw kenn bëggul ba Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Te ci wàllu liggéey rek, at yi lu mu néew néew fexe nañ ba créer ay commission yu bari. Commission yi ni mel bokk ci ay kuréel, maanaam ay organe, di ay cellules yoo xamante ne nii yenn yi ñu ngi ci ay quartier ci biir Dakar, yenn yi sax génn Ndakaaru njaay gi dem ci yeneen i région, ba ci sax bitim réew. Diaspora bi gis nañ seen bopp ci kenn bëggul ba Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, ci orientation yi nga xamante ne nii ñu ngi koy jëlee ci daara ji nekk ci biir kenn bëggul ba Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Surtout yaay Fatima yi nag ñoom dañoo organisé wu, ndax boo leen xoolee ci 8 mars bi ñu génn rek, am nañ jotaay bu taaru bu am solo boo xamante ni def nañ ko ci daara ji, lépp rek ngir tànqaat ci leeru Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, ci orientation di ay jàngale yu am solo yoo xamante ni seen patron bii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy saa su nekk mu taxaw ci ngir ñu mën ci jariñoo. Ci 8 mars bi ñu génn, ngir jàppale soxna yi nga xamante ni ñoo ngi ci daara ji, dafa jël budget bi toll ci ay millions yi millions teg ko ci table bi ngir jàppale soxna yooyu ñu am liggéey, financé leen, ndax philosophie mooy la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy doon wax, te Olof Njaay di ko tudd lu bari, te moo di may nit ki jënde jàngal ko ni ñuy nappee jën moo ko gën. Moo tax kenn bëggul booy xool philosophie am gëmul maye, li mu gëm mooy jàppale la ngir nga mën di daan doole. Moo tax daara ji boo fi ñëwee di nga jàng sa xam-xam de, waaw, waaye nag da ngay am liggéey, mu financé la ngay liggéey, di la toppatoo nag, di xool ndax yaa ngi liggéey waaw wala déet. Cellule yi nga xamante ni nag ñoo bootu ci sëtu yaay Fatima yi, ma fàttali ne nag sëtu yaay Fatima yi mooy cellule bu mag bi nga xamante ne nii mu ëmb mboolee mu cellule yu nekk ci biir daara ji. Ñoom sëtu yaay Fatima yi nag regroupé ay soxna yoo xamante ne nii dañuy toppatoo seen wàllu daara, toppatoo seen wàllu liggéey, di ñëw régulièrement ci kër gi ngir tànq ci leer, lépp ci barke Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ak taxawaayu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Waaye nag ñoom soxna yooyu, ginnaaw financement yi, at mu Yàlla sàkk ñoom danañu def ñaari évaluation. Danañu def évaluation ci seen wàllu diine, lépp lu ñu leen jàngaloon ci at mi ñu xool fuñ ci toll ngir mën a relancer waat beneen élan boo xamante ni moo leen di jëlee ci étape yóbbu leen ci beneen étape. Waaye tamit financement yi ñu leen di defal, danañ ci def évaluation ngir ñu xool ban étape lañ toll ngir ñu jàppale leen ñu gën a avancer ci seen wàllu liggéey. Ñoom setu yaay Fatima yooyu taxaw ci ginnaaw kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di liggéey waaye tamit di toppatoo seen daara. Am nañ ci 5 jàpp 6 ba 7 cellule yoo xamante ne nii ñu ngi ci biir quartier bi, ci biir Dakar, ci région yi ba ci diaspora bi. Ma limal leen ci rek yenn ci ay sous-cellules yoo xam ne ñoo ngi bootu ci sëtu yaay Fatima yi. Am na ci benn bu ñuy wax Wallu doomi yaay Fatima yi. Kuréel gii nag ñoom action sociale rek, ñoom daal dernière minute la ñuy agir. Képp koo xamante ne nii yaakaar nga doomi yaay Fatima bi, cellule bi ni mel ñoom ñoo lay taxawu ba nga jógee ko ci say tolof-tolof. Am na kuréel gi ñuy wax taxawu doomi yaay Fatima yi, te mooy ñi nga xamante ne nii yiw moo leen fi bàyyi, leer moo leen fi bàyyi, wut xam-xam moo leen fi bàyyi. Waaye nag duñu mës a wor ak lu muy métti métti wala lu muy neex neex, saa su nekk yiw bi mu ngi leen fi bàyyi. Am na sax beneen kuréel bu ñuy wax Manko sàmm liggéey doomi yaay Fatima yi, di ñi nga xamante nii dañuy jógee ko ci étape jëm ci beneen étape, gannaaw ba ñu liggéeyee ci seeni cellule ba seen cellule yooyu juraat yeneen i cellule. Te booy xool cellule bu nekk lu mu néew néew am na 80 personnes, ñoom ñu dépassé nombre boobu ba war a amaat yeneen i cellule, maanaam jógee ko ci benn niveau dem ci beneen niveau. Ñooñu tamit ñu ngi ci biir kër gi. Am na beneen cellule boo xamante ne nii moom la ñuy ooyee sàmm liggéeyu yaay Fatima, te mooy ñiy taxaw ci ginnaaw, te sax ñoom mën nañ jàpp ne ñoo yor ndono li, ndax yaay Fatima ak liggéeyam, sët yi bi ñu taxawee tey na ndono loolu du réer te du laal suuf te duñu sàggantam kenn di tilimal liggéey bii. Ñoom ñoo moom cellule boobu. Am na sax beneen cellule tam bu ñuy wax jaayante ak doomi yaay Fatima bi. Moom tam cellule bu bees la boo xamante ne nii mu ngi ci biir quartier bi, te ñoom tam seen taxawaay du leen lu dul sensibiliser ndaw yi nga xamante ne nii ñëpp xam nañ ne ñoom ñooy yaakaar yi ëllëg, ndax nag jeunesse moom mooy espoiru dëkk. Kon nag faaw ñu yar ko, yee ko, tàggat ko, tette ko, waaye tamit jàngal ko. Moo tax ñoom danañu dëkk ci di sensibiliser ndaw yi. Moom kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, gannaaw création cellule yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi bootu ci ginnaaw surtout yaay Fatima yi, am na yeneen i cellules yoo xamante ni tam danañ koy taxawal, yenn yi ñoom ci région yi, yenn yi nekk ci diaspora bi. Te ñoom cellules yi ngay gis yëpp, benn bu ci nekk am na yeneen i commission yoo xamante ni mu ngi ci seen biir. Moom kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di jàppale cellules yooyu, di leen financer ngir ñuy liggéey, di am lu ñuy def ci seen poche. Comme ça seen wàllu diine du tardé, waaye tamit seen wàllu koom-koom du tardé. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy nag, suñu koy laaj des fois lan mooy objectifu cellule yi nga xamante ni taxaw nañu nekk ci biir daara ji, daf ñuy Tontu rek des fois ne gis nga nit ñi dafa am ñoo xam ne dañu yor mission, seen mission nag mooy seen objectif. Te am na ñoo xamante ne nii mën nañu nekk ci benn milieu, bokk ak nit ñi milieu boobu, waaye yemuñu ak nit ñooñu, parce que moom lu mu dee dee am na beneen mission bu nekk ci boppam. Moo tax boo ñëwee ci wàllu faj gi tam, noonu la Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy mel ak nawleem yi. Daf leen a ëpp kilifa, ëpp leen mission, ëpp leen niveau. Moo tax organisation mu wuuteeg seen organisation, kàddu mu wuuteeg lool ñoom seeni kàddu, taxawaayam wuuteeg lool ñoom tam seen taxawaay. Moo tax boo seetloo bu baax a baax, ku seetlu ni muy doxalee, nga xam ne kii dépassé na sax fajkat, waaye missionnaire dëgg la. Maa ngi leen di fàttali sax ne ci cellule yi nga xamante ni ñu ngi ci biir daara ji, am na ci yenn yoo xamante ni ñu ngi ci région yi. Bokk na ci taawu yaay Fatima yi. Bu déggee bu baax xam ne ñii ñooy taawu daara ji nag, donte am na beneen sax boo xam ne mu ngi tudd noonay doomu yaay Fatima bi. Ñoom nag ñoom ñooy joué rôle sët. Xam ngeen ne la ca maam sët a koy jël. Moo tax ngeen bëggul ko Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ko gëstu woon ay maamam, xam seen xam-xam ci wàllu gàncax, jàmbaar gi ñu nekkoon ci seen penc. Tey loolu doogu mooy reflété wu ci kanamu Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Mën na liggéeyam te nekk ci mission am. Doomi borom bàmmeel bi ci kenn dongu la wéeru, te moo di kilifaam di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Gannaaw bañ leen fàttalee yéene ci ay cellules yoo xamante ni ñu ngi bootu ci sëtu yaay Fatima yi nga xamante ne mooy kuréel gu mag bi, ñoom cellules yooyu yëpp nag dañoo mànkoo fas yéene organiser nag événement bu rëy boo xamante ne nii ñu ngi ci fas yéene sargal seen patron di doomi borom bàmmeel bi, ki jël léppam jébbal ko Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, def ci ñoom tey lu tax ñu xeeb seeni nawle, taxawu leen, jàppale leen. Kooku du kenn ku dul Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Ci anniversaire am bii nag nga xamante ne nii mu ngi tombeeg le 3 avril 2022, surtout yaay Fatima yi daal di booloo fas yéene def cérémonie bu rëy, ñu koy wax dîner de gala, sargal Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Ñu fas yéene koo amal dimanche le 3 avril 2022 ci terrain Diacksao 2. Mu nar a nekk nag cérémonie bu am solo, këru diine yépp fas yéene cee gis seen bopp, ndax nag wax dëgg fa Yàlla, Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñëpp ko bokk, comme ni patron rek Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ni ko ñëpp bokkee ba këru diine yépp di ko jox loxo, noonu la njabootam bii di Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy mel. Ay taxawaayam, ay action sociale am ak dimbali gi muy dimbali ñi mu tane, boo doon xool profilu mbooloo moomu, weesu na quartier am, weesu na région de Dakar, bari na ci ay kuréelu diine yu ñu bokk. Moo tax cérémonie bi surtout yaay Fatima yi jël ci engagement ne ñoom ñoo koy organiser seen bopp, ba pare nag yëkkati niveau bi def ko niveau VIP, ndax kat seen patron Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy moo raw sëriñ yi mu bokkal liggéey yépp, ndax moom ci niveau VIP la bokk. Cérémonie bi nag dina am animation, dina am orientation, dina am ay discours, dina am sargal bu rëy boo xamante ni ay surprise la ci bés boobu. Waaye tamit danañ fa fësal tamit réalisation yi nga xamante ni Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy def na ko ci at mi, ci jàppale jigéen ñi, ci financement yi, ci action sociale yi, ci politique bi, ci dimbale ñi feebar. Loolu yëpp fas yéene nañ ko tënk, fësalal leen ko ci bés boobu. Kon nag mbokk yi, bu ko kenn tardé, dimanche lay doon 3 avril 2022 ci terrain Diacksao 2. Mise en place bi 17 heures la. Dina ci bokk nag artistes yi nga xamante ni dinañu def ay prestation ci bésu dîner de gala boobu di sargal Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy: Abdou Aziz Diop Ndaanaan, Soxna Zeynab Thiam bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy borom jant njolloor, Mouhamed Seck Milo ak Milo Star, artiste bi ñëpp xam di Daba Sey nga xam ne ci quartier boobu Kenn Bëggul dafa la dëkkoon, waaye tamit fonk lool Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Moo tax moom Daba Sey dina ñëw foofu ci bés bi def prestation. Naka noonu tamit Aboubacry Samb bu Serigne Babacar Sy, Pape Alioune Ndoye borom Anwarul Musixa, naka noonu tamit Moustapha Diène ak Aïda Samb mi nga xamante ne di li tax mu ngoy ci Kenn Bëggul ba Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy lu rëy la te am solo. Kon nag artistes yaa ngoog, bés baa ngoog, surtout yaay Fatima yi fas yéene def dîner de gala bu am solo, sargal Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, dimanche 3 avril 2022 ci terrain Diacksao 2. Entrée bi di 15 000 francs, VIP di 60 000 francs. Cérémonie bi dina daw ci Kenn Bëggul TV ak Mourchid TV, lépp nag nekk ci niveau VIP. Kon nag mbokk yi, lii lañ leen doon indil ci chronique gu tey bi en guise d'information ñeel bés bi nga xamante ni ñëpp a ngi koy xaar, te moo di le 3 avril 2022, di bésu sargal Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, jàmbaari fàkk ndënn bi, ki raw ay maasam, taxawu kilifaam, réalisé moom dong lu kenn mësul réalisé. Kooku nag la ñuy sargal dimanche 3 avril 2022 ci terrain Diacksao 2. Cérémonie bu nar a am solo, ñu ciy invité ñëpp. Entrée bi 15 000 francs la, VIP 60 000 francs. Kon nag bu ko kenn tardé. Jërëjëf mbokk yi, seen chronique la woon ak Mame Khalifa. Danañ ñëwaat incha Allah balaay bis bi, defaat leen beneen chronique ci surprise yi nga xamante ni moo fas yéene am ci journée bi de le 3 avril 2022. Kon nag ñoo ngi ñaanal suñu wasila, suñu sang a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Maktoum, suñu capitaine Mame Cheikh ak ki raw ci jamonoom te moo di Kenn Bëggul ba Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Yal na Yàlla guddal seeni fan te taxawu leen. Kon nag ñoo ngi leen di jox rendez-vous fan yi ñu jëm ci seen beneen chronique ak seen soppe Mame Khalifa, incha Allah.
Aka neexoon ñu nangul ko cëram, ànd ak moom ba këram ga mu dëkk te muy dëggam. Maalasaf am nañu seen xel naax ba ñu gëlëm.
Une seule date à retenir: 3 avril 2022, l'anniversaire de Kenn Bougoul.
Moustarchidina.
Soppe Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yëpp ñu ngi doon xaar bis bii nga xam ni mooy anniversaire u Mara kenn buggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Waaw, ñëpp xam taxawaayam, cofeelam ci sang bii di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Kenn buggul ak ay réalisation, dimbale néew di doole yi, jàppale ñi tawaat, orienté ñu réer, saa su nekk di dëggal pas-pasam ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Moom kenn buggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy nag moo xewle ce 3 avril 2022, tombe juste son anniversaire. Soppe Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yëpp nar ko sargal. Kon nag bu ko kenn tardé, 3 avril 2022, anniversaire u kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Waaj ko ma waaj ko, su bés baa ñu teew, dana xumb, dana neex te dana am solo. Ay kilifa ak i artiste afro arabe ak i soppe Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yëpp fas yéene wàcc tableau Tivaouane, sargal ki jara sargal te mooy kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ci bésu anniversaire am bii. Ci bi la bés, wallaay, ku sagal kilifaam ñu sagal la, ku teral kilifaam ñu teral la, ku jël sa lépp jébbal ko Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñu gunge la. Kon nag mbokk yi, wax leen jaaraama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Le 3 avril 2022 sera un jour exceptionnel.
Ku am ku mel ni Moustapha mu Cheikh mi, loo dee ci wax xanaa nga jàpp doyloo.
Yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, léegi nag seeni rongoñ mën na fer. Jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yomb na lool, ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye yi, arrêt tableau Tivaouane, neex a jot lool. Képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jagleel, gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17. Ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, seen jaaxle jeex na. Ci fàttali nag, consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata, àllarba, alxamis ak dibeer. Gaaw gi nag te mooy dimanche, mooy bésu sàkk pexe. Su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënutoo toog di xaar, gaawal gaaw woote au 77 030 48 40. Kon nag mbokk yi, kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii. Numéro yaa ngu ko, képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yi, ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii, jot ci produit yi, faj sa tawat. Bu dee rendez-vous privé yi, kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés, di altine bu jot ak àllarba bu jot, bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu, maanaam 15 heures jàpp 17 heures. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi, gaaw ci poche yi. Kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy.